رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Mais loolu da nga si war a taxaw nag.
Non, dama si taxaw, mais gaale baa ngi nii.
Ah, fii mooy gaale.
Fii mooy gaale bi.
Ah Mbaye, après dañ fi war a def, war a def.
Waaye faaw ñu dugg fii
pour gis ko.
Yaa ma gën a xam sama doom la, yow loo bëgg moom dama ciy taxaw.
Ah, loolu nga waroon def nag, billaay, instant bi moom pare naa ko.
Waaw, nañ dem.
Waa, kuy fëgg? Waa, allo. Allo.
Awa, ça va?
Ça va.
Si loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Sant.
Maa ngi sant.
Ñu ngi gisee de.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Wax nga dëgg kay, gëj na.
Naka journée bi?
Nooy.
Dégg na ngelaw bi nag.
Ah, tey kay ngelaw bi si de. Ala, gëj naa laa gis.
Waaye maa ngi nii di ñàkk solo rek.
Léegi danga maa bàyyi, toog leen.
Waaw.
Mais léegi danga maa bàyyi.
Non, non, xam nga rek temps yi activité yi.
Ni ma wéetee nii nga war a ñëw di ma wéetal.
Ah non, yow bul wax dara, comme que sama waay ñëw na fi moom, instant bi moom mooy loolu noonu dañuy ñëw.
Wax nga dëgg kay.
Soxna si, ça va?
Maa ngi fi.
Ça va.
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Naka fii nii?
Fii wéet rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ah, fii de bàyyi mooy loolu. Dafa xaw a tàng nga.
Fii kay xam nga ne mooy loolu.
Sama xarit la quoi, xam nga rek depuis ma nekk Dakar ba léegi nii moom. Sama xarit la.
Yaa ngi doon expliquer loolu kay.
Bon, awa, tey amuñu toogaay quoi, xam nga rek.
Ah, da ngeen dem, doo leen xaar
Ñu ñëwoon ba fii nii, xam nga. Ma ne ko nan jaar fii nii parce que sa waay nekk fi quoi.
Ah, wax nga dëgg waaw.
Dafa nekk réew ma te dafay ñëw fan yi et puis mënu ma. Mun ma dafa bëgg kum nekkal daal. Ma ne ko man moom xalaatuma ci kenn ku dul sama benn xarit bu nekk fii nii ci koñ bi. Et puis sama xarit la, yàgg nañ mën a xam moom. Yàgg nañ mën a xam moom te xam naa ne su ma ñëwee fii nii moom sama aajo dina faju daal. Muy dafa bëgg kum nekkal, léegi naa ko bàyyi kàddu gi moom ma xam la lay wax. Bay du kii laa doon wax.
Waaw, bien sûr, li mu wax sax lépp noonu la demee. Bu ma ñëwee expliquer ko, loolu la ma expliquer daal ni ma instant yow rek la am yaakaar fii nii, moo tax man ko nañ def le tout pour dem foofu noonu pour gis la. Instant bii nii mooy loolu. Te instant bi man li may nekk fii nii bariwul, su ma fi ñëwee presque man moom rek laa fi àndal, moo tax bu mu waxee loolu instant bi loolu rek laa mënoon def pour ñëw fii gis la. Te instant bi nii loolu mu wax nii loolu rek moo am, instant bëgg naa ko ma nekkal fii nii, te moom sama waay la, loolu la mu wax, instant bi loolu rek laa mënoon def. Instant bi daal loolu moo nekk samay activité yoo xam ne instant bi nii loolu rek moo ma ñor instant moo doon instant bi suñuy tànk. Te instant bi benn jour sax ñu ngi dox daje, mais xam naa bàyyi ko ci xel.
Wax nga dëgg kay.
Après man Sénégal bi ma fiy ñëw nii rek moo fi yàgg, mais instant bi il est temps que quoi ma fas instant bi nii kër gi damay ñëw fii nii, mais man rek maa fay nekk. Il est temps que daal mu am soxna, te bi ma waxee wax na ma si yow ay qualité yoo xam ni macha Allah daal, te moom tam bu ma ko waxee automatiquement dañu ma instant bi yow rek la xelam dem.
Waaw, awa, loolu daal moom moo nekkoon suñuy tànk tey jii, te xam nga instant bi dañoo xaw a yàkkamti quoi, dafa am yeneen yu ñuy doxee parce que moom bu fi ñëwee yàggul. Keroog sax ñoo ngi daje, mais xam naa ni bàyyiwoo ci xel, maa ngi ko doon expliqué yow.
Maa ngeen toog ba ci kanam.
Non, xam nga rek noonu lañ mën a def pour jaar fii parce que.
Waaw, kon ñu def noonu, wax nga dëgg. Comme que yow moom maa ngi xamuñu benn nëbboo. Mais dama koy jéem a jox sama numéro rek, yaa ma gën a xam.
Waaw, baax na, après incha Allah lu ci mën Waaw, baax na, xam naa mooy gën sax.
Après ñu déggante waa.
Xam naa ne man nga rus quoi, moom moo tax.
Wax nga dëgg kay.
Xam naa loolu mooy gën sax, xam naa. Après jox sa
Jëlal 77 440.
عليه وسلم نبيا ورسولا.
Waaw, ok, amul problème, après xam naa dinañ déggante.
Waaw, xam naa.
Incha Allah.
Mais xam naa yow dañuy ñëw dem rek parce que instant bii nii xam nga rek jot bi mayuñu ko.
Doo leen toog.
Non, dañuy mujjee dem daal, non, baal ñu dem rek.
Doo ngeen toog.
Non, baal ñu dem, baal ñu dem, beneen yoon lay dàq, yow bul wax dara.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Ah, Thione Seck de moom noonu waaye rek dëgg la moom, neex na de, neex na trop. Xam waxaat walloo yaay ku may wallu, man sonn naa.
Rek de leen ngeen mel ni mbaay mi xale dañoo lakkale trop.
Walloo yaay ku may walloo, man sonn naa, yaay ku may walloo.
Maa lay wax walloo ngi wallu moom si man la fekk baax mbaay rek ci dëkk. Wallu dooyub sax am ndox naan.
Ay waay, moom anamu sax moom. Waaw, soxna fu mu ne sax. Waaw, aaw buur këram, aaw buur këram.
Naam nijaay. Ay man sama nijaay bu woote rek lay def. Xam naa yow de moom balaa korite bi war ngaa xoggali ko tuuti ma.
Yaa ngi tànn be.
Maa ngi tànn bi de.
Mbaa ceebu mbay bi nga jënd yow?
Waaw, moom laa jënd kay.
Ah.
Suñ ceebu mbay bi dina fi nekk ma jënd import.
Ba doy na waar, importé kay moom xaw ma porté, xaw ma portable.
Ah, man nijaay moom boobu moom duma te bii dafa neex te sakkan nag.
Doy na waar.
Loo ci xam.
Ana Modou?
Moom de daa génn léegi.
Ay mat waay yow, waay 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 waay, bi baa Modou mii moom fu moom lu muy dox.
Ah, moo ma jaaxal nijaay, xanaa nga man ci dara yow nag.
Baax na ba ma waa wuy ma. Man aw ma yàggal, sëñ Baye ak may xaar.
Foo jëmati?
Ah, fa laa la tàggu woon.
Ah.
Waxuma dañuy dem jàng Chine ya.
Wax nga dëgg.
Ah, nga nekk fi na di jéem a kii nag yow tamit.
Ah nijaay, ramas bi nag xanaa ay
Yaay laa xoolal fu 18 heures moyen rek.
Ah.
Ñu ngi ci biir kër gi.
Man de maa ngi lay xaar, xam naa ndoguli moom boo ñëwul moom dinaa ko
Déet déet, yow daal boo ma gisee ndogul, boo ma gisul ndogul, man daal yow nag tàmm nga fu ma lay tàggu rek nga may def sa manière yi, bàyyi nga may def.
Nijaay ka li ngay def nag moom yow yaa ngi doog a ñëw tey ñëwaat demati.
Te nel déglu ma fi Moodu bu ñëwee nee ko gis nga ginaar yi xam nga lekkuñu, ñu ngay jooy.
Waaw, ñoo ngi jooy.
Na toog fii di ma surveiller jardin yeeg ñoom ñooyu noonu ak géej gi laa bëgg a xam.
Waaw, baax na, baax na.
Kenn xamul lu mu doon taaw boo xam ne mënul amal njëriñ bàyyam dox rek gàddu bàyyi xamat bàyyi baax.
Ah, bu mel ni yow kon nijaay dina mën a dox ndax yow doo toog.
Man maa ngi dem, maa ngi
Waaw, kon baax na.
Xam naa ni xarit de moom.
Mais nijaay yow moom toilette ma di.
Xoolal ma yii rek. Da nga naan ma toile fekk na lii ma xaw yàgg naa ko.
Toilette
Waaw, lii nga def ci suba gi. Ni ko noonu nga defa.
Man de nii laa def.
Ah, lii baax na, mais bu loolu jàllee nag.
Ak koor gi yaa
Nday sama jàng ya ma daan dem. Siin waaw. Mourou Mbacke tey jii la ma woo ci suba.
Waaye nijaay jàngi couvre-feu bi. Xanaa doo leen fa yàgg nag.
Moom kay mu xam nga du fa mën a yàgg nag. Maa ngi bàyyi tey jii lan ma woo wax ma ko te ñun xam nga ni programme boobu mënuñu caa ñàkk.
Mbaay de moom bu ci àndee sama xol sedd.
Ah, man mii sax bu ma ci àndee sa xol war a sedd di.
Mbaay laa wax nijaay, waxuma la. Nijaay.
Waaw.
Sooy dem nga dem.
Ah, nit nag bu lay tàgg da ngay ree nag yow tamit nag.
Nijaay demal.
Waaw, baax na, ma dem te ñëw ndeysaan.
Moom boo demee sax pare pare fii lay nekk. Ah moo saa waa jaa ngi.
Wootam Yàlla gën mu sa kër laa jëm seen di.
Laay lay da Kon yow ba pare nga ni.
Tàggoo naa ak moom ba noppi.
Ah mba teg nga ko kii rek.
May ñam ñam ja tey bi ma xëyee neex. Awa buuru këram.
Waaw.
Di neexal saa yi neex mu ne ko nag suñu programme Muudu Mbàkke ba bu siin ba.
Wax nga dëgg siin.
Fa laa jëm.
Barke Rasulaay. Képp bi baa moom.
Foo jaar? Ah.
Def ay couleur am ak comme kàkkatar bu tayee mus maanaam moom daal yére bi xamu nu mel, man sama bët yi da doon métti sax.
Bon.
Ma ne ko yow daal xaaral te xaaw a kii rek métti na.
Ba siin nga joxe.
Jee fa nañ jëm.
Mo Siin lañ jëm de.
Doxul ñu dem.
Parce que Ah.
Mbaa yëgu sax.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.